Jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaajëf Passepartout. Maa ngi lay bëggee auditeur rek internautes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas sur la rajo RFM 94.0. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi leen di siyaar. Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di nuyu inspecteur Ndoye Bane.
Bane, maa ngi siyaar.
Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp rek, di ziar Ndiaye ak ñiy déglu ñëpp.
Mbaa lépp a ngi dox?
Waaw, sant bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul yëpp, yàlla na leen Yàlla rof jàmm bu baax a baax, jàmm am ci réew mi, am bitim réew, am surtout fële ca dëkk yooyu di xeex, xawma Palestine ak Israël, yàlla na Yàlla def foofu jàmm.
Palestine.
Ñëpp am jàmm.
Amiin yaa
Ñëpp am jàmm, ñoom ñu mën noppale.
Bala ngay sori, may ma rek, démb partenaires yi dama cee fàtte Senwave.
Seen Wave.
Dañuy partenaire bu am solo di ñu gunge ci xalaas, mais également di lu am solo ci dundu, rawatina doomi Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew. Seen Wave, boo ko déggee, jumtuwaay yónnee ak jot xaalis la boo xamante ne ji bu war a jóge bitim réew ñëw fii ci Sénégal, doo ci fay dara. Moo leen lu aju nag ci Senwave, ni ma ko waxee, maanaam dafa am yu bari yoo xamante ne ji dañu ko indil doomi Sénégal yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi. Suñu mbokki diaspora bi ak seen Wave mën nañu yónnee xaalis ci Sénégal te luñ dul fay dara, yónnee xaalis seen ay soppe ci lu gaaw. Fi nga toog ngay toog te doo fay dara, loolu moo ci gën a neex. Leneen lu ñu ci mën a jàppit moo di daal lu aju ci moom i bi da ngay télécharger application Senwave ngir yónnee xaalis bitim réew ba Sénégal. Ki nga xamante ne ji xaalis bi nga koy yónnee, notification boo ko jotee rek, ci saa si lay dem jëli xaalisam ci bépp point Wave te du ci fay dara. Ma baamtuwaat ko, dinañu may lu toll ci 5 euros ci sa transfert bu njëkk ci code bii di diaspora. Loolu mooy seen Wave. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Max Phone Mobile, di téléphone yoo xamante ne ji boobu ba léegi jotagu leen ci.
Déedéet.
Waaw, daa fexe ngeen jot ci, ngeen essayer téléphone bi.
Waaw, war nañ ko essayer.
Comme Aba moom baromètre la ci matériel buy soog a génn. Voilà, donc téléphone bu génnee day baax Aba yor ci, Baan yor ci, ma yor ci, Passepartout yor ci. Bu ko defee ñu xam ko. Fan yi gis naa la yaa ngi ci benn, waaye biit bu ñëwee nag ma ko xoolal, testel ma ko, wala testel ma ko rek, dégg nga, muy Max Phone Mobile. Max 10 bi nga xamante ne ji écran 6,6 pouces la, mémoire 16 giga, 2 RAM, ñaari appareil photo, batterie bu mën a yàgg lool nag moo tax ñu bëri gën ko taamu boo ni mu rafete ak ni mu garanté, ndax batterie bu toll ci 6700 milliampères. Loolu moom da ngay wax ba sonn, boo ko chargé sa xel day daal. Am nañ beneen modèle bu ñu naan Max 30 Pro. Boobu mooy téléphone professionnel yi ak écran bu yaatu, 6,6 pouces, mémoire 32 giga, 3 RAM ak batterie 3750 milliampères, Android 10.0, connexion 4G. Loolu day yombal connexion bi, di jël ñaari SIM nag. 33 834 75 66, 33 834 75 66, ngir ngeen am ay information, ay commande ci Max Phone Mobile ak modèle yooyu ma wax yépp.
Am na solo, am na solo. Donc Bane, am na xale bu fi réeroon, xale bi réeroon na fi, ñu indi ko fi.
Xale bu réer.
Mu doon seet pa ku papaam réeroon, xale bu neexoon baat waaye te waxoon ba ma jooy.
Ki la doon jooyloo.
Waaw, ki waxoon ba ma jooy.
Waaw, mais laaj ba nag dama la cee da nga ma na ma ko Ablaye Diop génn.
Waaw.
Génneel merci bi.
Kooku dafa feeñ.
Waaw, mais déglu ma.
Kooku dafa xëy laaj ci papaam. Ci suba gi mu feeñ, mais kooku dama ko déggaatul.
Ay midi kay la feeñ. Waaw. Mais yow dama la ciy posé question, Ndiaye. Ni quoi, yow li ngay jooy, xale bi ngay jooy, baat neexaay baat bi wala rafetaay bi, wala da nga ko yërëm ci li mu toog dund ba toog nit te gisul papaam, loo ciy jooy?
Yooyu yëpp.
Waaw.
Non, luy loolu comprendre ma.
Xale bi la papa ji réer.
Waaw, xale bu góor la wala jigéen?
Ku jigéen la.
Waaw.
Mais Ndiaye, ku jigéen ki bi mu ñëwee di laaj papaam, di expliquer fi papa ji nekkoon nag moom fi mu dëkkoon ak yooyu. Baat bi muy wax, ñu bari mënuñu la wax histoire bi. Baatu xale bi lañ lay wax ni mu mel.
Waaw.
Dafa neex.
Macha Allah.
Gis nga Viviane muy way. Noonu la xale bi waxee.
Léegi yow baat baa la daaneel.
Te papaam Papa mi ngi fii Colobane. Xalaat fexe na daal ba mook papaam ñu jokkoo la mu la.
Xale bi fu mu nekk?
France la nekk.
Yow da ngaa dégg baat bu neex bi rek.
Yow da ngay yem ci arrêté sa laajte yi ndax fekku la fi. Yaa ngi laaj, yaa ngi avancé.
Waaw, parce que Da ngaa nar a dugg ci erreur te man ma xam lu ma lay wax.
Waaw, non. Ndiaye.
Bu dee ci baat bu neex bi nga jàpp ba yaakaar ne ni baat bi mel noonu la, moom noonu la war a mel.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Mais man la dénkoon enquête pour ma xool ko waaye Waaw, moo dàq baat bi.
Bu fekkee am nga ci expérience yow. Baat moom premier pas ngay teg.
Ah, kon Kooku exception.
Ah.
Moo dàq baat bi.
Kooku exception la.
Du ko gis.
Waaye nag li ma ci wax moo ma jaaxal de.
Baat.
Waaw.
Ah, dégg na li nga wax bañ tekkil ko ko. Déggul wolof noonu, tekkil nañ ko li nga wax sa jooyeeg yëpp. Mais Laaj na ma ni ma.
Mën naa ko wax ci français.
Laaj na ma kii li muy jooy daf maa yërëm Wala mu lan lay jooy. Man nag man ko laaj, man tam xaw ma lu Abaay jooy.
Yow de ku maanu nga.
Waaw, kon day naa xaw ma lu Abaay jooy.
Yow de ku maanu nga, Waaw, ku maanu nga.
Waaw, bëggoon naa corriger sax waaye
Bul ci sori li ngay wax ni yëpp, bul ci sori. Yow nee nga
waaye déglu li mu wax. Kon déglu ko.
Lu ñuy
Bonjour, voilà, c'est encore moi, c'est Marie, enfin Marie Ferreira. Mais en fait, je fais cette deuxième annonce parce que je tiens à remercier du fond du cœur toute la planète entière, toute la planète Terre, parce que mon message est arrivé à bon port. Et grâce à Ibrahim, grâce à l'ami d'Ibrahim, à la télé de Dakar, qui a diffusé ce message de un peu de perdu de vue. Et grâce à toutes les personnes impliquées qui se sont mis à essayer de prévenir mon papa qu'il y a ce message qui passait et qu'il y a ta fille qui te recherche. Et donc ce message, enfin mon premier message a été transmis le mercredi matin. Donc, et mon papa, eh ben, je l'ai eu mercredi soir, hier soir, donc, parce que là on est jeudi. Et incroyable, j'ai du mal encore à réaliser de cette formidable vœu exaucé, parce que c'était un de mes vœux, un de mes souhaits. Et là, l'univers vient de l'exaucer. Et je remercie, oui, du fond du cœur, franchement, toutes ces belles personnes qui se sont mis à essayer de m'aider et à faire en sorte que ben, finalement, ben, qu'on se retrouve, papa et moi. Et mon cher petit papa, ben, bah écoute, je sais de qui je tiens aussi. J'ai discuté avec toi pendant 2 heures. Et donc je comprends un peu mieux aussi certains attraits de ma personnalité. Mais en tout cas, merci du fond du cœur à vous tous de m'avoir écouté. Merci du fond du cœur. Et soyez heureux et profitez de la vie. Et parce que on n'a qu'un papa, on n'a qu'une maman, et que la famille c'est important. Les amis proches c'est important. Les personnes qu'on aime sont très très.
Dégg nga. Waaw, magum jëmm la léegi, gisul woon papaam. Ba mu fiy jógee yàgg, mais mook papa ji wax nañ bu juboo. Waaye daal nee na ma tekki nañ ko li Aba doon wax, mais su fekkee Aba daf maa bëgg daal, moom nee na du wujje. Su fekkee Aba amul jëkk, amul jabar daal, su tabaskisee ñu présenté ko ba, waaye su fekkee dafa am jabar nag moom.
Nee ko mariage forcé, nee ko am na mais mariage forcé.
Kiñ la ci may na la ko.
Nee ko waaw.
mami Mami Mariage forcé.
waaw. Wax ko waaw. Man mi toog fii di ko wax kay, xam ne ma li may wax tiituma ci dara. Nee ko mariage forcé la.
Waaw.
Def na ko forcé de.
Te yaa ngi def noo ci génn.
Waaw.
Pour
Nee ko moom maa ko xoolal sama bopp, yàgg naa ko gis, yàgg naa ko bëgg, maa ko tànn sama bopp. Mais baan.
Waaw.
Baan, wax sax boo indi wax baan, mariage yi li koy yàq bokk na ci xale yi sob gi ñu sob di xool seen téléphone jëkkër yi. Baan, sa jëkkër tëdd di nelaw, nga récupérer téléphone bi ci ginnaawam, ubbi téléphone bi xool ko. Waxuma sax problème yi di am ak yooyu, balaa problème bi am.
Ab sàcc a koy def, sàcc. Loolu foo ko fekk, jigéen ku koy def sàcc nga.
Astafurlah.
Maa ko wax, sàcc dong mooy fekk Sàcc ko.
ki la bàyyi nga tëdd nelaw, mu jël sa téléphone.
Loolu sàcc Mën na laa rey.
Mën naa fekk sa xaalis.
Sa xaalis su réeree ci kër ga jàpp ko, kooku c'est une voleuse, sàcc nga takk.
Astafurlah.
Ah, loolu sàcc la de. Ah, yëfi jàmbur moomoo ko, portable jàmbur mu teg ko, nga sàcc téléphone bi te yëgu ko. Loo jël ci nit ki te yëgu ko rek sàcc la.
Baan, baan.
Dëkk bari nay sàcc nag.
Baan, demal nga xool ni ñuy def ba mën a droit, nga jàngi droit. Yow da nga war a nekk juge yow.
Ah.
Juge nga war a nekk.
Waaye yow man maay
Atte bii mooy atte bu légal ba.
Lépp lu nit di jël ci nit te yëgu ko te tàgguwoo ko, loolu sàcc la. Amul benn juge bu ma mën a
Man daal benn affaire laa ci gis.
Waaw.
Mooy astafurlah.
Ban yow doo mës a soppeeku.
Ah, déet, dëgg laa wax.
Da nga dul mës a soppeeku.
De jigéen ñi bari, jigéen ñi samay xarit lañ, waaye nag ku koy def sàcc, góor ku koy def it sàcc nga de. Am na góor ñi sàcc seen téléphone jëkkër yi.
Ban fi ñu nekkoon ban fi ñu nekkoon
Seen problème mu góor ñi seen téléphone jabar yi.
Non, avant nga fay avant nga fay Non, da nga wax lu am solo.
Waaw.
Benn affaire rek laa ci gis. Mooy man mënumaa comprendre foo xam ne boo fa demee gaañu doo fa jóg.
Mooy da ngaa bañ sa bopp.
Foo xam ne yow boo ko xoolee ala kulli Yàlla noo gis-gis fi lu la naqari. Bu fekkee gisoo si sa jëkkër juy doxaan, dañ ci gis sa jëkkër ak yaayam di la jëw. Baa sa jëkkër ak sa sœur di la jëw ci téléphone bi.
Mbaa sa jëkkër am ñu koy topp di
Baa ñoom ñu koy topp. Baa mu jot ci virement boo xamante ne bugguloon nga yëg ko, dala ko doon nëbb. Ala kulli Yàlla da nga ci gis lu lay gaañ. Loo fay wuti?
Te nga fekk sa borom kër di am ku muy moo ci gën a tuuti.
Te nag te Moo ci gën a tuuti malheureusement, lañ ciy seet moo ci gën a néew.
Soo xoolee sa téléphone jëkkër ba fekk muy doxaan, nga ne
C'est comme jigéen également. Gis nga boo amee jabar di xool téléphone am, da nga ca gis seen famille di la jëw yow.
Dëgg la, non, di nga fekk loo xam
Wala benn erreur boo xamante ni mën a juum ci téléphone, yónnee ko message boo xamante ne ji xam na ne bu la ko waxee, maanaam moo bañ la ko moo gën mu la koy wax.
Mais mën nga caa fekk sax muy faranto, c'est tout.
Te loolu ci gën a tuuti baan c'est que li la kii di wax ni mooy li ngay xalaat ni mën naa ko cee fekk.
Moo ci gën a Moo ci gën a Waaw, moo ci gën a tuuti.
Looloo gën a ndaw. Mën nga cee fekk lu lay gën a metti.
Fekk sax muy farantu di mën nga caa fekk mu am far di.
Dëgg la.
Ah waaw.
Baan fi ñu nekkoon démb.
Waaw.
Fi ñu nekkoon démb.
Visa ya.
Mooy ci visa yi.
Man an mën na ci ànd ak yéen, yéen da ngeen a nekk di neexal ambassade yi.
Neexal la.
Ambassade yi am na loo xam ni ko loo xam ni riba la. Yow da sa portable bi dama la koy ñaan, nga ni ma soo ma koy ñaan da nga may jox 10 000. Waaw, su ma la joxee 10 000 pour nga may ma téléphone bi, mayoo ma téléphone bi, da nga ma war a delloo samay 10 000. Waaye dem ci ambassade yi, ñun la sooy déposer visa da ngay joxe 100 000 francs, ma jox leen sama 100 000 francs, mayoo ma, delloo ma samay 100 000 francs, lu du delloo ma ay kayiti kese. Wax xanaa sax nga jël sax 50% yi delloo ma.
Baan buñ la mayee visa ba pare, nga jënd sa billet avion.
Waaw. Waaw.
Yéeg ci avion bi.
Waaw.
Yegg fi nga jëm.
Waaw.
Ñu refoulé la.
Waaw.
Xanaa ki la jox jaay billet avion bi dalaa war a fayal sa xaalis.
Déedéet, refoulé da yow sax dem nga
ba dem nga ba yegg, consommé nga ko, bokkul.
Yow demoo, dañ ne la mayuñu la.
Man xëy na demande de visa yi ci ambassade yi.
Waaw.
Lenn laa ciy ñaawlu.
Waaw.
Mooy ñiy jël nit ñi di leen weer ci buntu ambassade yi, ñu fay toog di xaar. Loolu moom ànduma ci. Bu la leeree ne yow sa ambassade, salle d'attente ba fa nekk 10 personnes la mën a jël, joxel rendez-vous 10 personnes nit ñooña. Bu ñu wàccee nga gëm, bu ñu jeexee nga gëm Yàlla te wàcc. Mais buntu ambassade boo dem fekk fay nit ñuy rang di dem pour di dugg sa am réew. Te bu fekkente ne yow da ngay dem Amérique, ñu may la visa, nga dajale li nga am fii, dem Amérique, dépensé ko fa, ñëwaat. Dem nga dem Amérique njariñ la ci Amérique.
Waaw, d'accord.
Mais du njariñ ci Sénégal.
D'accord.
Nañu bàyyi nit ñi ñuy rangloo ci buntu ambassade yi.
D'accord.
Nañu bàyyi nit ñi ñuy rangloo ci buntu banque yi.
D'accord, loolu moom du
Amaa nag.
Kii a neex kii.
Ah, boo ma ñamoon sax xam ne dàq
Heure baa ngi dem de.
Dem Amérique, jël seen xaalis indi ko fii investir, nga ni loolu waa Amérique la arrangé, mais yow la gën a arrangé.
Waaw, yow ba ngay dem yóbbaale nga no.
Loo yóbbaale?
Xaalis.
Ban tey ban lii duñ ci jubóo.
Kii ambassade
Baan yow dem nga ba Amérique jënd fa chaîne te tëggi Sénégal yi ñoo ko dàq defar.
Mooy yow xoolal.
Waaw, c'est vrai.
Waa léegi may noonu.
Turquie, waa ambassade Turquie bokkuñu woon ci affaire bi. Waa Turquie
Déet, nañu wax dëgg.
Soo bëggee fi ma ñëw, waa Turquie ñëpp ko doon def, mais Turquie bokkuñu ci woon. Waaye depuis le 11 bi passé, waa Turquie dañ changé doxalin, uti benn agence jox ko affaire yi. Léegi doo dem ci ambassade ba, agence ba léegi sax la nga daan fay sax dañ ko yokk. Déglu waa ji.
Xam nga ñoom képp koo xamante ne xam na ambassade turque bu njëkkoon, boo masaan déposé visa, bu la mayul dañ lay delloowaat sa xaalis, parce que dañ doon wax naan dafa xaram. Léegi bu la mayee nag nga soog a fay frais de visa. Ñu dem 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 ba jëmm jamono léegi ñoom ñu ne frais de visa yi may ak ñàkk yëpp kenn dootu ko delloo, maanaam frais yi dootuñu ko remboursé. Loolu lépp amul benn problème, yoon na maanaa mu nekkoon 40 000 francs. Léegi nag fan yi ñu waxoon ne dañuy décentraliser seen visa yi, maanaam dañ koy génne fa mu nekk Fann Résidence, daal ko yóbbu feneen. 11 nag ci lañ ko yóbbu Point E. Mu ko yóbbu Point E, am benn agence boo xamante ni ñoom ñooy traité léegi dossier yi, maanaam da ngay dem ca ñoom Point E déposé, ñoom jël ko yóbbu ko ambassade, ambassade bu ñu paree delloowaat leen ko comme waa VFS Global rek. Mais li ma ci jaaxal mooy visa normal frais mi nekk 40 000, frais de service boo xoolee ñoom ñu ngi ko def 47 200. Maanaam boo xoolee frais de service yi moo ëpp fuuf frais de visa yi. Donc boo boolee nit koo xam ne dafay ñëw pour une première fois di demander visa, Première entrée, benn entrée dina fay au lieu de 40 000, léegi day fay léegi lu jege 90 000 francs, day fay maanaam 88 200, parce que day jël 40 000 plus que yeneen 47 200. Ba boo paree ñu ne la nga fayaat 1000 francs pour SMS pour bu dossier yi paree ñu envoyé la. Donc loolu boo ko calculer lépp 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 day nekk 88 200. Léegi bu dee entrée multiple, maanaam koo xam ne dafa ñëw pour renouveler, mi ngi doon fay 112 000 francs. Ñu jékki-jékki daal di kii si yokk 47 000 francs. Boo ko calculer lépp day nekk plus message bi ngay fay 1000 francs, day nekk 160 200. Ma jàpp ne wax dëgg fa Yàlla loolu du yoon. Ça c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Comme tey yéen ay porteurs de voix ngeen wax ci, ngeen def seen ngeen wax ci seen axula taala.
Ndiaye, dégg nga ko.
D'accord na, d'accord na, metti na lool ci ñun réew yi néew doole yi.
Waaw.
Mais comme ñoom xam nañ ne looloo fa am. Mais ku ci dem kay naxuñu la nag ban.
Mais sunu état yi ñooy seetaan.
Lu ñuy seetaan?
Waruñu nangu ambassade yi di ñëw fii.
Mais xam nga yow ñoom souveraineté bi ñu am ambassade yi.
Ak lan moo ci seen intérêt?
Est-ce que xam nga seen souveraineté?
Lan moo ci? Non, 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 seen état yi war nañoo woo du ambassadeurs yi ni leen lii ngeen di teg askan wi du dëgg du yoon.
Waaw, non.
Koo leen mayul visa, delloo ko seen xaalisam.
Ba 50 % sax.
Waaw.
Parce que nag baan bul fàtte ne booy demander visa ka ngay toog mu lay laaj di la questionné, mu xëy 8 heures wàcc 17 heures.
Waaw.
Kooko dañ koy fay.
Waaw.
Am déet?
Suñ ko dee fay nag.
Mën nga ne xëy na ambassade bi moo war a génnee lañ koy fay budget de fonctionnement bi, mais nag bul fàtte ne ñey ñëw la ñuy liggéeyee.
Waa Mais yow mii lañ may visa, yow yi ñi ñu may visa nañ fay ñooñu. Mais man mi ñu mayul dara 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 ba pare jël sama xaalis lekk ko.
Waaw. Mais déet, loolu bu boobaa dinañ may visa ñoo xamante ne ji waruñu am visa parce que ñoom xaalis ba la ñuy viser.
Ah, ñun ñett ñoo dem wuti visa.
Waaw.
Ku ne yor par exemple 50 000 dem déposer toog di xaar. Ñu may leen yéen ñaar, yéen nen lekk seen 50 000, waaye man miñ mayul nañ ma delloo samay 50 000. Man loolu métti na ma trop.
Man daal pour man baan pour man. Dem di wuti ay këyit ak ay wuti ay visa ak yooyu, bii gañ bi perte la.
Loolu metti na ma. Waruñoo nangu daal.
Déet, warta demee noonu nag.
Ah, man pour man loolu la quoi.
Dama ne.
Déedéet, warta demee noonu nag.
Parce que dama yaakaar ni buñ la mayee mooy sa chance nga gëñ a dem, buñ la mayul nga essayé waat.
Essayé waat ba nga déposé waat fa dugal xaar ñu lekkaat ko.
Man daal
Ah waaw.
Mayaatun la.
Man daal man daal xam nga lu ma metti mooy fi nga xamante ne ji nit waru faa rang ñu fay rangloo doomu aadama.
Mais mën nañ la may.
Baax na.
Aba da ngay dugg ci ambassade yi ñu lay weer ci buntu ba ngay toog di rang. Da ngay liggéey ba weer dee jël sa xaalis jox ko banque war koo jëli dem ñu lay rangloo.
Loolu moom du dëgg du yoon.
Xoolal ma autoroute à péage bii nga xam ne dañ naan la péage bi moo gën a gaaw nga fay ba pare di rang.
Du yoon. Di rang du yoon.
Léegi yow bu fekkente ne da ngaa ñëw burle péage bi wala nga ñëw ba ca péage ba amoo loo fayee, dañ lay alamaan.
Noonu lay Waaw.
Nga fay lu ëpp. Waa léegi yow boo ñëwee ba yegg si ñoom ñu paan noo war a def?
Di rang War nañ leen a alamaan. Dañ leen a war a alamaan.
Bu déedéet.
Dañoo war a déedéet.
Il faut que ñu prévoir loolu. Xam nga ñun problème bi mooy ñoom li ñu warloo ak ñoom rek la ñuy seet, mais ñoom li ñu warloo ak ñun seen yoon nekk.
Soo nekkee ci yoon daal ci péage bi.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Te ñoom nekkuñu ci yoon, war nañ leen a teg ay daan.
Mooy li ma la wax nag.
Ñoom péage bii.
C'est-à-dire fii dañu sàggane consommateurs yi, sàggane goo xamante ne ji.
Ah, association des consommateurs yi da ngay waaru. Da ngay waree ba tas.
Bilaay.
Aba kii nii.
Waa Kii ko
Dégg nga, waaw, kii ko là c'est très bonne question.
Ki dafa mel ni dafa wax waxu, dafa am histoire bu ko bett.
Xale bu jigéen. Dafa am jëkkër.
Mu ne ëmbal na ma nag.
Waaw, ëmbal na ma nag. Dafa am jëkkër. Depuis tabaski daaw tabaski daaw lañ ko may jëkkër.
Dafa mel ni affaire bi ko bett.
Portable mook benn xaritam ñu dem fa ñuy defaree.
Est-ce auditeur bi dëkkoon Côte d'Ivoire nu mu tudd?
Kan la?
Ki la woo démb.
Auditeur la.
Ki nga naan xaw ma lan tur yi ku koy wax rek nga wax lu newul sa intention. Seetal ma tur bi yeggal.
Dégg nga.
Mu jaata xaw ma man jaata i jaata xaw ma lan.
Dégg nga. Dégg nga. Léegi mook benn copine am ñu dem fa ñuy defaree puce par téléphone yi, damay bañ a tudd compagnie ci puce yi rek, puce yi xaritu Aba yi. Fekk fa benn waay, waa ji doog ni ko yow rafet nga rek. Xam nga waxtaan ci biir ay waxtaan mu ñu échanger ni numéro. Fekk moom dafa am jëkkër. Ci ay waxam nee na mu génn ci biti toog ci naaju tàng bi di xaar copine bi ci biir, waa ji romb ko ni ko yow xanaa da ngaa sonn, mun ko da ngaa mara naan ma may la ndox. Waa ji ni ko mu ndaw si ni ko mu dugg mu may ko ndox.
Femme bi ne ko waaw.
Femme bi ci ay waxam nee na ba ko waa ji mayee ndox daal ci la sentir ni yëgatul boppam. Nee na waa ji wàcc jël ko yóbbu ko këram, séq ak moom lu muy séq ak moom. Ñu teg ca àjjuma xaw ma alxames samedi ca lundi ba ndaw si ca boppam nee na moo sol dàllam demaat kër waaja. Nee na ba ma fay dem nag moom dara jotuma, maa fa demal sama bopp. Waaye nag ëmb naa nag.
Te dama am jëkkër te sama jëkkër day ñëw. Tappan nee na moom li ma jaaxal, li ma def ay ree, nee na waaye yéen waa xalaas, yéen laa yaakaar ci sama ëmb bi, ndax ëmb bi am na 3 weer. Man ko looñ ci yaakaare?
Ñun duñu ay médecin.
Ñun duñu ay médecin, duñu yàqkatuy biir leen ak yow lañ mu ne ñu ni mu ni tegal leen ma ko.
Amee xëy na ku ko xelal la ci yaakaar.
Loo koy xelal 3 weeru biir?
Waaw.
Sa jëkkër newu fi. Ah, déglu ko.
Waa àdduna yëpp yëpp ngeen jàppale ma ci xalaas bi. Billaahi wallaahi, boo leen ci taxawul lu baax, man moom mooy yàqu na, parce que man xalaas bi ma am mooy dama am jëkkër ba pare, am benn waay boo xamante ne man xawma fu mu jógee, xawma ko, xawma ko. Après mu gis ma prononcé mu bëggeel ci sens yi. Après bi mu ko waxee, man tamit man xam xawma lu ma daal. Mu ne ma naa ko jox sama numéro, mu yëkkati sama numéro. Man tamit ci sama dof nangu naa foofu, ma daal di ko jox sama numéro. Bi ma ko joxee sama numéro, waa ji woo ma ci saa si, mu may waxee caaxaan, te boobu am naa jëkkër de. Waa ji tamit man ba tey waxaguma ko damaa am jëkkër. Waa ji après ma ne ma toog ba si yàgg, waa ji romb ma, mun ma kii du bu jaar ci sama tur. Ma ne ko waa. Mu ne ma yow dangaa mel dangaa mar, te boobu dama mar, dama sonn, moom maa ngi sonn di noppale ko. Mu ne ma xaaral ma may la fi ndox. Mu dugg foofu ci bureau bi foofu, mu tàng ndox jox ma. Man daal bi ma joxee ndox bi mooy pare naa, bu ma joxee ndox mooy pare naa. Waa ji jël ma yóbbu ma këram, te yëpp yëgu ma. Waa ji utilisé ma, waa ji daal def na ma yëfu saay saay. Ma toog sama kër oo ma feebar, te sama jëkkër trois lii depuis tabaski ba tey, avant tabaski kay, avant tabaski gisuma sama jëkkër. Moom mu ngi foofu di dikkee, man maa ngi sunu kër. Léegi nag waa ji ëmbal na ma. Man xam ma léegi xaw ma nan laay def, te dégg ñu ngi ma jàppal date de mariage muy mois de août.
Waaw.
Li indiwaat ko suba comme wax ci jeexul.
Voilà, mois d'août lañ ko war a muur.
Bu ci teg dara, yow kii ko rek. Indiwaat ko suba.
Ñu eko ko.
Ubbee ko suba.
Bu fekkoon ay xale la yoo xam dañu jóge, bu ñu ñëwee di la ko expliqué, dañu naan ay waay ëmb na, ay ay waay mën ay waay mën naa waay.